Jàngoro ji lëmbe instant bi àdduna bi, monde entier bi nag dugg si fii ci suñu réew mi di Sénégal, muy Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus. Sëñ bi daf ñu ciy baaxee rek mbóot yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir te ñu bari nañ ko réere. Sëñ Ablaye, dañoo bëgg nga leeral ñu tuuti ci jàngoroy coronavirus. Am na ci loo xamante ne mbóot yu ne ci biir nga xamante ne sénégalais daf leen
Waaw, comme xam ni la ko waxee, xam nga affaire coronavirus bi, man bu ma ko gëstoo, man sama xam-xam bopp li nga xam ne moom laa lu ma la Yàlla may, bu ko xoolee affaire bi nekkul si ay loxo wala nekkul si ay pompe ay yooyu si suuf ay yooyu, affaire bi si jaww ji la nekk, foo lay wàcc. Fekkoon ñi nga xam ne dañuy gëstu si wàllu faj ak yooyu, fekkee mën nañ am ay produits yoo xam ne dañuy dem ba si kaw fi affaire bi, parce que am nga affaire bi mën na nekk ay virus, parce que adduna bi dem na ba léegi guerre fetal amatul, guerre virus mën naa am, te loolu bu ñu waxee bu dee mën na dem ba loolu am. Wante affaire bi dafa mel ni daal loo xam ne dafa tiim si benn réew loo xam ne day wàcc, parce que mën nga nekk sa kër sax mu jàll mu dal la.
Comme genre poussière.
Comme genre poussière la booy wàcc, bu affaire bi wàcc la, mun nga nekk si sa biir kër sax mu dal la. Affaire bi nekk loo xam ne si miir yi lay nekk wala yooyu li pompe ay fii.
Ñu gis ne nit ñi dañ naan da ngay raxasu wala nga utiliser ay anti microbe yoo xamante ne
Loolu am loolu am na si solo, loolu am na solo, wante man li ma gis man affaire bi si jaww ji la nekk.
ci jaww ji la nekk.
Parce que xam nga rek mbir yi moom dafa doy waar, am na da loo xam ne daal si léegi mu jeex moom si kàttanu Yàlla, léegi mu jeex, léegi mu jeex, parce que nañ ñaan ku nekk sa kër na nga saraxe soow ak galaas.
Soow ak glace.
Waaw, nga saraxe ko incha Allah léegi feebar bi jeex. Nit ñi
Benn borom kër bu ne wala bopp bu ne.
waaw, benn kër borom kër bu nekk war nga génne lool nga saraxe ko galaas, soow ak galaas nga saraxe ko incha Allah léegi problème bi jeex, léegi feebar moom mu jeex, mu jeex, parce que gis nañ léegi ñu tulli léegi ñu trouvé li koy jañ moom incha Allah, parce que wax dëgg Yàlla xool naa ko, gis naa léegi mu jeex, wax dëgg Yàlla moom gis naa léegi mu jeex moom incha Allah waaw.
Ok, yéen a ko déggandoo woon. Kii nga xamante ne moom mooy Serigne Ablaye Faye nee na lii di jàngoroy coronavirus léegi mu daal di jeex fii nga xamante ne moom moo ci àdduna bi. Nag borom kër gu nekk daal di sarxe li nga xamante ne moom moo di soow ak galaas. Ah, kon yéen a ko déggandoo. Loolu nag mbóot la bu mu ñu daal di baaxee rek, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Leen.